Lonk aw wajan wi ñu naan xacci te nga ba ne ca bopp ba, mu sol mbubu su bula ak tubéy ju xonq, mu concentré wu lool si machine bi, dem ba di ko bës, mu mel ni suuf si dafa wow. Seydou Gueye noonu la ñu tertoo si toolu gerteem bi, xam ne dafa rax tuuti ñebbe, mu xaw a sori lool dëkk bi. Ñu fas yéene si xamam ab waxtaan nees gis ñu dugg si liggéey bi. Bismillah.
Waaw, bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. May nuyu suñu mbokku Kabada, di nuyu suñu mbokku Casamance, di nuyu ñi bokk ñi nga xamante ni ñoo bokk dëkk ci réew mi. Waaw, man Seydou Gueye laa tudd, di yeewoo fii ci commune Tànku, région kii bi Sédhiou. Léegi nag ñun moom damaa yaakaar ne réew mi dañ see bokkul, wala réew mi daal waa ji daa seetle te fàtte ñi. Ndax tey li gën a fës nit ñi di ko wut mooy engrais, jamono engrais lu jëm ci wàllu gàncax gi nga xam ne moom la ñuy bay. Léegi ji nañ sunu yi ba pare, bay ba pare, waaye engrais sant bi gis ko rek moo gën a jafe.
Léegi baal ma. Léegi bala ñu wax ci waxu engrais boobu noonu. Léegi su ko damaa bëggoon a xam rek, maanaam tool yi actuellement nii fan la tool yi toll, fu ñu toll nii mbay mi fan la toll, ndax ji ngeen ba pare wala jiyeegoo leen ba pare, ndax mbay mi it pare na wala noppeegut?
Sant bi de mbay mi am na lu noppi, comme wàllu dugub bi moom pare na, wala boog am na ñu pare. Xam nga nawet day jiitu wante. Gox bi ma nee man wala dëkk bi ma nekkee moom, wàllu mbay mi moom pare, dugub ji pare na. Ñu ngi ci gerte gi di bay, waaye et puis it nji mi it pareegul. Kon xam nga kon nji mi sooxe na. Waaye baykat moom du toog. Tey moom bu dóoree dugub ji su paree rek, jëmale na gerte ga. Gerte gi su paree, fekk na yenn mbalxas yi nga xam ne nii tàmm nañ du ko bay. Su amee ñaxit ñu nga ci. Tàmm ci jamono biñ toll.
D'accord. Léegi kon maanaam bu ñu la déggee daal mooy mbay mi, mbayam dugub mi daal noppi na.
Pare na, waaw.
Léegi mbayam gerte moo des daal ak yeneen gàncax yi nga xamante ni war ngeen ko see day yeneen ko siy boole.
Yéen ñoo ñu ko ci boole.
D'accord, kon mbayam dugub daal moom bu paree kon maanaam moom lan lay soxla jamono bi ñu toll nii, lan lay soxla?
Dugub de instant bi lim gën a soxla, ndox la. Kooku moom mbiru suñu borom la. Ñu ngi koy ñaan bu baax te di ko jooytu, di jégguluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaan ndox bu baax. Ñaareel ba mooy engrais bi nga xamante ni moo koy suuxat. Bëgg nañ ko ci lool. Mu yomb. Instant bi gis ko problème la, xam ko problème la. Waaw. Man de daaw jënd naa 10 saako engrais 100 000 francs. Ren jënd naa 5 saako engrais 100 000 francs. Tey may wax ak yow nii laa ko jënd.
Kon lu daaw li daa lu ren li daa doublé lu daaw li.
Daa doublé.
D'accord, léegi dinañ ñëwaat foofu noonu si engrais boobu. Léegi avant engrais boobu noonu, li war a jiitu engrais bi muy maanaam matériel bi nga xamante ni moom ngeen di bàyyee.
Waaw.
Muy machines yi wala muy tracteurs yi. Est-ce que am na lenn loo xamante ni nguur gi mu ngi leen siy jàppale?
Déedéet. Man de tracteur moom du ma ko da gis sax, maanaam du ma ko da xalaat ba da ko gis. Fii de laa yoroo. Ba ni ma toll, yaakaar naa léegi li ma bay mën na 25 at wala 20 at yi moom rafet na. Mosuma yëg ci tracteur bii xotti. Ci fuñ ne ñun. Waaye dama daan dem côté Pakaaw ba nële. Ci soose yi. Waaye dëkk boo dem, fekk fa ñetti tracteur. Boo di Sumunu, Banni, Dar Salamé ak yeneen dëkk et cetera et cetera ba Karantaba. Yëpp dëkk yooyu yëpp dëkk yu ma xama xama la, yoo xam ne foo dem rek fekk fa tracteur. Ñoom ñooy def seen suuf, ñoo koy wulli ba pare. Su ko defee même mbaam boo ko xamee, yow mi nga xamante ni Yàlla mayul la nga am wajun fas boo liggéeyee wala fas bu góor boo liggéeyee, même mbaam boo ko xamee ci suuf bu nga xamante tracteur bi dafa na ko passé, di nga mën a liggéey ba liggéey bu la Yàlla may da nga am loo xam ne di nga ko mën a sutur yaa sa njaboot.
D'accord, léegi bu ñu la déggee daal maanaam wàllum tracteur moom nguur gi jàppalewul leen si, même bu fekkee machine yi nga xamante ni nag moom la fas yeeg mbaam yi di lonk nag. Yooyu nag moom it amu leen si benn ndimbal wala yéen a ngi koy gis?
Machine yii ñuy bayee suñ doon ak baay la. Amul ci benn machine importé bu wàcc fii ci commune yi, amul. Te xam nga ne machine bii mbaam attanut ko. Bii soo ko lonkee mbaam, balaa 11 heures da nga ko lonki. Xam nga loolu dafa métti. Fas da ngay yefal comme yow li ngay dundee la fas di dundee. Fas boo ko joxul dugub, di ko jox ngooñam kese, bu ñëwee ci jamono day luppe, du dootul liggéey. Kon nañu gouvernement dimbale ci machine. Li nga xam ne ni xew na tey ci jamono bi.
Comme dañu ay daara moderne, kon wàllu mbay moderne yi war naa mën a am. Ah.
Wax dëgg Yàlla.
Comme daara moderne, daara yi fi newoon, suñu bàyyi nekkoon fi, dafa jàngee muy duura. Commencé nañ ko moderne. Wax dëgg fa Yàlla, tool yi nga xam ne ni suñu bàyyi doon bayee, ñun tamit bu ñëwee, ñun ndaw ñooñu noonu, war nañu mën a dimbali ñu nag moderne ñi loolu la.
Kon daal bu ñu la déggee, maanaam suñ jamonoy maam yi, maamaati maam ba léegi nañ daan bayee, ba léegi moom la ñuy continuer daal di ko bayee.
Loolu de moo fi ne.
Amul dara loo xamante ni daal luy changé la.
Moom daal bu nawet bu Yàlla ji tawee, pàcc see mañ la day xalab, yaay korosé, yaay boo demee laam da ngay suude ji. Cosaan maam Yàlla ba léegi moo fi ne, waaye benn moderne, maanaam ay bës bouton ak ay ajal fii ak yooyu dara amul ci ñun lu ñuy bayee. Amul wañ, amul dara.
Léegi loolu pour yow, kan nga jàpp ne moo ko war a changé?
Ah, man de lépp loo xamante ni dama koy wax ci réew mi rek, ñun ci njiit mi, njiitam réew mi la ñuy wax. Ndax yaakaar naa ne kët soo fa demee booy wax borom kët ngay waxal. Dëkk sooy wax borom dëkk ngay waxal. Même suñu gox bi borom gox bi la ñuy wax. Kon nag léegi mbir mi, message bi may lancé, gouvernement bi laa koy message jox na ko mu dimbale ñu ci matuwaay yooyu. Waaw.
Li yéen, est-ce que maanaam yéen xam ngeen sax maanaam ki nga xamante ni mooy seen jëwrin, maanaam jëwrin bi nga xamante ni moom la président jox wàllu mbay mi, maanaam ministre agriculture, l'équipement rural, est-ce que xam ngeen ko kan la?
Man de maanaam xaw ma dëgg dëgg neex Yàlla xaw ma ko, ndax lu tax mooy jamono bi tey dafa am yoo xam ne ni boo ci newut, ah, nit ñi dañ lay génne, dafa mel dafay lay génne te fekk yow ba tey yaa ngi bokk. Mooy wàllu média yi. Xam nga média yi affaire technologie yoo xam ne dafa xóot. Te léegi am na nit ñoo xam ne nii dañ ciy dugg, yàqu ci wala ñu yàqale ci. Waaye yow nag soo bañ a bokk ci ñooñu, ndax sa xam-xam bëriwul fa, da ngay gàttanu ci li nga xamante ne nii moom nga xam rek, mooy saa soo xëyee loo dégg nit wax la ci làmmiñu boppam wii nga mën koy jëfandikoo, baax na. Waaye bul dégg naan foog naa, yaakaar naa, dégg naa si waa ju nekk Dakar nee na ma nangam. Su ko defee média yooyu la ñuy topp di wax di wax ba ëllëg réew mi dina tàkk ci foo xamante ne ni du ñu gënal. Moo tax man dama bokk si ñi nga xamante ne lépp loo xam ne xamuñu ko rek dañuy noppi. Tey di ñaan, di ñaan bu baax a baax a baax, di wax gouvernement bi nañuy dimbale ci wàllu maanaam moderne mbay mi. Mu ñu ma moderne mbay mi laa ko mën a tuddee, ndax moderne daara bi ñu ko waxee, ah, doomi daara yi ñoo ñëwaat di bay, ndax man yaakaar naa ne jaar naa ci daara. Dem naa Kaolack, jàng naa fa lu mu gàtt gàtt. Kon buñ ne moderne daara, daara ja ma doon jàngee tey boo demee jumaa ju rafet la ko sëñ bi def, kon kooku moderne la. Ah, ñu ñëw ci tool yi fii. Kon nag ne ñu dimbale ngir Yàlla rek, ñu moderne ñu suñu suuf si.
Waaye est-ce que maanaam boo gisee ma laaj la ministre boobu noonu, nekkul ne maanaam presse bi wala technologie bi moo ñu ko war a xamal? Mais buñ ko waree, bu fekkee dañ ko war a xam ñun baykat yi, moom en tant que ministre moom moo war a wàcc si terrain bi, jege baykat yi, xam seen soxla, xam seen jàmbat, xam seen jàngoro pour mën leen koo fajal, pour ñun tamit ñu mën koo xam. Looloo tax ma la doon laaj ndax xam ngeen ko wala déet.
Wala Maa ngi dégg fi nga bëgg a waxee.
ndax it waaw.
Mooy tey képp koo xam ne fal nañ la, fi ñu la fal rek, ab terrain la ci yow. Jamono bu ne war nga sol say dàll, takk say karawaat wala laa bu ma ko mën a tuddee maillot football, nga dugg ci terrain bi, seeti nit ñi luñ bëgg, nga di ko def. Ah, way laa nga seet seen i jàmbat. Ba tey ngeen dimbal leen ci. Yaakaar naa yow loolu ngay laajte. Loolu la ñun baykat yi balañ koy xam dëgg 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 dëgg, na mbay mii ñor. Su ko defee ñu ne prix gerte bi baykat liñ ci wax mënuñ koy jëndee. Prix dugub bi nii, prix dugub bi na le. Loolu donc jàmbat moomu tey mooy li nga xam ne ni si nga xamee ne ndax sax mbay xam na ministre. Man de jamono boobu damay daaw dégg naa fi ba ne ñun Sonacos, même gerte caaf bu ñëwee mënuñ ko am, baykat yaa ngi boole ko seen gerte bu koy jaay chinois yi. Waaye léegi jamono bii nga xamante ne commerçant yi ñun Yàlla nattu nañu, ñun la ñu booleet ak commerçant yi, ñee jaay kilo engrais saako 20 000 francs. Waaye sëñ bi seetal loolu.
Déet, 21 000 sax dégg naa ko kay.
23 000 man gis naa ko.
Waaw, mu ngi noonu.
Man dama ne man li ma jënd mooy 20 000. Boo am na ko jëndee 23 000, man ma gis ko. Yow wane na léegi sa kanam yaa ngi koy dégg. Kilo engrais su mën a jar 450 wala mën a jar 430. Kilo gerte mënta jar 250.
Vraiment.
Ah. Kanaa engrais bi liggéeyuñ ko ci réew mi? Kanaa gerte gi béyewuñ ko réew mi? Ah. Dugub buñ demee ba nga xamante ni ñaa ngi bojj dugub yi si ngar yi. Baykat fi mu yaakaare xam fa lay daanoo. Ndax bu boobaa da ngay gis commerçant bu dikk jëndalee ko 200 francs dugub. Te engrais bi ngay suy ci dugub ji jar 400, 450. Engrais produit la, nekk jiw. Ah.
Léegi yow jiw bi mënut a jar 450. Produit bi di war a jar 450.
Yéeme na, yéeme na. Waa léegi kon yow maanaam si misaal daal, maanaam mooy que ne kon seen ministre bi daal yéen maanaam xamu leen ko, mosu leen koo gis, mosu leen di dégg it maanaam ay kàddoom yu muy wax yoo xamante ni daal jëm la si mbay mi. Te pourtant moo ne ku leen jege la, yéen a bokk gox boo leen dëkki, Fuladu, Fuladu fii la dëkk. Mën naa ne, mën nañ ne sax xëy na dëkk yi nga tudd ni xëy na sax dëkk na si benn, wala bu si dëkkul it jege na ko, ndax ministre bi mu ngi tudd Moussa Baldé, dëkk fii Fuladu, jege ju lool. Kon donc yaakaar naa ne bu fekkoon ne am na benn message boo koy laalee moom, lancé moom ministre bi si boppam, lan lay doon loolu?
Waaw, di ko xamal na ko dafa njaboote rek. Xañ na mu ngi liggéey sax, xañ na dafa yegg suuf ci ñun. Waaye ñun comme ñun si njabootam gi leen, xam nañ sañ-sañi laaj suñu wàll. Nañ ko wax na ko bu fekkee ne tracteur yi nga xam ne mu ngi koy joxe ci mbay mi, nañu si dimbale, soxla nañ ci trop. Ndax bant yi, pakk yii, tracteur moo ci mën dara. Soo fee bayee fas, sul ci suuf si 30 kali gerte, nawet bi wàcc mën a am 15 mbaam. Soo ne bénéfice la am, bénéfice coono la. Defe naa ne suñu dimbaloon ci tracteur yi, ñu dindi pakk yi ba pare, jël gerte gi def ko ci suuf si. Wallaay bu nawet bi wàccee dina am benn résultat boo xamante ne ni dina paase ba ñu amoon daaw. Comme moom waaye Kabada la, wala waaye Fuladu la, ñu nit doomi Casamance leen. Tala nañ suñu loxo di ñaan Yàlla, di ko ñaan moom mi nga xamante ni Yàlla moom nguuram gi. Comme ni Macky Sall yoree nguuram gi di fal ay ministère, Yàlla noonu la yoree nguuram gi di fal ay ministère moom tamit. Képp koo xamante ne fal na, na nga xam ci fal ak Yàlla gi ci yéen la falee. Kon doomu aadama bu ne soo faloo ci kanam jaam yi, bul jàpp ne yow yaa fal sa bopp. Ndax nit bu ne nit kese nga. Boo gëmee ne nit kese nga rek, wallaay lépp loo xam ne palteef la, même kër bu la ko Yàlla tegee sa loxo, gëm naa ne war nga ko mën a yor xaqul, maanaam seet sa diggante ak Yàlla nga yor ko ni nga xamante ne nii loolu la Yàlla wax, way laa nga yor ko sa kemt la doole. Ndax ñaar yi ñoo fi ne. Da ngay xam njoborlu ba ñu doo yor. Wala da nga xam ne Yàlla jox na la nga jox sa njaboot. Wala nga xam ne xamu la waaye da nga wuti ñëw jox sa njaboot. Kon dañ lay wax ne la soo wutee ba xam, ñëwal nga jox ñu. Parce que sa njaboot si leen bokk, te dañuy xiif, dañuy mar, te dañuy rafle. Sama tenue bi ma xëy sol soo ba léegi, wallahi soo ba léegi noppaluwuma. Yow si Yàlla jo fekk nga ma, maa ngi liggéey. Te ba tey ji maa ngi liggéey. Te maa gën a néew ci ñiy liggéey Kabada. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee 6 heures ba 6 heures duñ dugg seen kër yi. Kon nit ñi ñu ngi góorgóorlu, matuwaay bi moo matewul, engrais bi matut, jiw yi matut, li war a traité tool yi mi wàllu tracteur matut, jur gi amuñu doole. Parce que baykat bu jëlee dugubam jaay ko ci jamono noor si kilo 40, heure bii ñu koy jaayee kilo dugub 60 dërëm, du ko mën a jënd.
Déedéet.
Du ko mën a jënd.
Déedéet. Léegi maanaam léegi si mbirum engrais boobu noonu, jamono jële si passé dañ fiy dégg ñu ne dafa am ñu ñu fi naxoon si mbirum engrais, maanaam comme baykat ak maanaam pour nga nax ko si lu muy bëgg dafa yomb. Ñu ne dañ leen fay jaan benn engrais boo xamante ni daal, même bu fekkee ne baax na it, baaxul si gàncax gi nga xamante ni ñun moom la ñuy bay wala moom lañ tàmm di bay, muy sunu seeg mboq meeg gerte gi. Xëy na mën naa dem si beneen gàncax, waaye gàncax gi baaxul si. Yow engrais boobu noonu maanaam, noo ko gisee loolu?
Waaw, di wax ne maanaam bon bon ak doomu aadama rek ci safaanoo mi jëmle ko ci kaw doomu moromu doomu aadamaam. Waaye damaa yaakaar nit lu mu bon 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 ak loo mën a xenu, war ngaa moytu sàmmkat ak nappkat ak baykat sa mbon. Ndax defe naa ne bu fekkee ne yow baykat dëgg nga, tappale ñorul la. Sàmmkat dëgg nga, yow tappale ñorul la. Nappkat dëgg nga, xëy dem ci géej gi di xalaat sa njaboot pour loo leen yët, kooku tappale ñoru ko. Kon nit ku nekk maanaam soo yenoo sa tappale di ko indi ci ab goox, war ngaa seet gox ba nañu na nga leen fekkee. Fekk ay mag ñu baax, ay jaamukat Yàlla, nga xoo leen, tëjale leen ñoom ak seeni njaboot. Loo leen wax ñu gëm loolu, ndax ñoom jàpp nañ ne nit ñi naxe, maanaam ñoom kenn du jàpp ne waruñ maay nax. Waaye da ngay jàpp ne maanaam yow nit ni ku ne ni nga mel, noonu la diw mel. Maanaam naxe Amul ku ko mën a jombale boppam. Waaye lu tax ñu lay nax mooy damay jàpp ne man mii ni ma mel tey, ministère bi nekk ci wàllu mbay mi noonu la mel. Su ko defee maanaam xalaat yooyu noonu, buñ dëppoo day baax, suñ dëppoowut kenn ki forcé dana muñ. Waa ji dafa ñëw ci dëkk bi wax ci wàllu douze bañ pare, mu ne wàllu engrais. Xam nga baykat moom bi yaay waay taw loo ko wax ci engrais rek, ah dal nga dal nga jot xolam. Mu ne engrais bi de saako 10 000 la. Léegi képp koo xam ne am nga xaalis, nang ma jox wala nga yónnee ma ko daal, moo ne su ma demee yónneel lu ko. Ah gars yi na xam ñoo xamante ni xalaat nañ, xam nga bu la Yàlla mayee chance, am na ñoo xamante ni seen chance yi maanaam même këf ko sax yóbbuwut ko. Waaye am na koo xamante ni moom tamit li xalal joo xamante repp na ci loxoom dina dem. Ñaar ñooñu nag buñ dajee, kii nga xam ne xalalam dafa repp di foog si dina dem. Kooku nag ba mu dikkee wana feeñal mbëggeelam ci loolu, gaa yëpp xanale ko ci na ko ñun ñëpp bëgg nañu. Waaye ñun nii lañ bëggee. Ñii xam nañ xaalis léegi, waaye ñun buñ gisoon engrais bi ñu li jënd xaalis jënd. Mu ne waa baax na. Ba mu demee mu ne nañ ko yónnee xaalis, am somb ko gaa yi yónnee somb boobu nag. Mu teg engrais boobu noonu, na ma Yàlla jégal sax, maanaam engrais la, waaye xam naa commune côté Cambérène bi, croisement Cambérène, gàncax yooyu ñu fay liggéey. Kii boobu fii boobu noonu moom lañ kii, waaye loolu mëntu jëriñ baykat dara. Baykat lépp loo xam ne yaa nit yàqal na ko tey ba suba, yaay rëccu, waaye moom du rëccu. Ndax moom mbiram yëpp Yàlla la ko teg. Xam nga ne gerte gii su ma ne yaakaar naa ci dara, ba may ñëw ay doomi gerte laa fi indi. Tey xob lay gis. Kon man sama yaakaar gi kañ lay feeñ? Baykat su fekkee ne ñun amuñ yaakaar ci lenn, walaay du ñu am lenn.
Léegi maanaam engrais bi, sànq yaa ngi wax ne maanaam saako bi mu ngi jar 20 000 ba 21 000 ak 23 000. Est-ce que yéen a ngi koy gis sax ak prix bu seer boobu, ndax yéen a ngi koy gis?
Non, non.
Gisu
Man de li ma laa wax, dañ ma koy jëndal nii. Xaalis ba mu demee léegi mën na 10 fan. Dama ko dénkaanoo, maam bu ñu lekkoon xaalis ba it, comme ni dal gars yi ci engrais bay mënoon na may dal. Waaw, am yaakaar rek, yaakaar gi yàqu. Tey ji da ngay dem ba ci barab bëgg engrais, ñu ne la fu mu toll nii wàcc nañ. Même demal 11 heures, waaye comme centre njaay rek, dañ da wax wàcc nañ.
Léegi bu fekkee ne maanaam comme si Tabaski bi, si jamonoy Tabaski bi, déggoon nañ président Macky Sall dafa defoon ay quota. Bi ñu ne quota, maanaam bu saako ripaas bi doon jar, bu doon jar 5000, moom mooy fay 2500 yi, jëndkat bi si des fay 2500 yi. Léegi même loolu tamit maanaam yéen déggu leen ko si li nga xamante ni mooy engrais bi?
Waaw, dégg naa xibaar boobu démb de. Waaye comme li ma la wax, dégg naa diw nangam ne ma rek la, noonu laa ko déggee. Ki ma ko déggee it dama ko laaj, ma ne ko ndax leer na? Mu ne ma waaw, loolu de yaakaar naa ne wàcc na fii commune Tànku. Ma ne ko saako ñaata lañ ko fay jaayee? Man xam nga fay naa lempo, dëgg la. Waaye xam nga soo fayee lempo ba pare toog di déglu it, comme li ma la wax rek, ñun suñ gëstu si yenn kii bëriwul. Léegi nag ñu ne ma saako bi 12 750 lañ koy jaayee. Ma ne waaye dafa mel ni yomb na, waaye yombut. Ndax tey soo fayee lempo nga fay ci benn carré 3000, ñu jaayee la saako engrais 12 750. Loolu taxaw la 300, 3250. Kon ba tey yomb ko ah. Maanaam li ma la mën a wax, baykat lépp loo xamante ni mu ngi koy dund yombut. Saako ceeb tey fii fu mu toll nii réew mi fii ñu koy jëndee 16 000 nangam. Waaye ñun kala ceeb bi, ceeb bu ñuy bayee ci réew mi, duñu ko jox ñu lekk ko.
Ah, mais est-ce que ceeb bu ñuy béyee si réew mi fii tamit am na fi? Bu fekkee ne am na fi tamit, est-ce que gars yi am nañ yenn maanaam magasin wala yenn machines yoo xamante ni ñoo koy mën a téye ba date bi, maanaam ba du yàqu quoi? Maanaam yenn usines yoo xamante ni buñ góobee ceeb bi sa àll ba, nañ ko mën a dugal ba nga xam ni ceeb bi du yàqu. Parce que boo xoolee ceebu importé bi, parce que mën na yàgg, soble importé bi mën na yàgg, mais boo xoolee fii soble bi nga xamante moom la ñuy bayee fii nii ak pomme de terre bi, man boo ko xasee ba dagg sa tool ba une semaine bu baax mënatu ko am pour mu yàqu. Est-ce que am nañ tamit yenn maanaam yenn kii bagage yoo xamante ni wala yenn magasin yoo xamante ni dinañ ko fa mën a dugal ba produit bi du gaaw a yàqu loolu tamit?
Waaw sëñ bi, loolu yëpp si ñàkk a góorgóorlu doomu aadama la. Gis nga soo yoree say surga ñi ngay liggéey, Lépp loo xamante ne ñu ngi koy liggéey, war nga koy defal ay néeg wala yoo xam ne jencukaay yu matuwaay yu toll ak jamaano boo xam ne même boo fa defoon ndox du seen. Amul nit, amul xaraleeg doomu aadama, amul lu manut. Lépp lu ñuy wuti ci tubaab bi, ñuy ñëw fi di ko jenc 40 fan du yàqu. Mu ngi ci réew mi. Yoonu Ziguinchor boo fi jaaree, suuf bi ñuy suuf boo xam ne ñu ngi koy jël da ko jaay, mu ngi xem ni loo xam ne yow loolu noonu bu ñu la lii suufu Sénégal doo gëm. Ah, ñun fii la ñuy nawet ba nawet wàcc, suñu néeg wàllaayu ñax yi rek da nga fi jenc jiwu gerte bi, gerte bi bu xonq bi, maanaam bi nga xolli ba mu set, si nga ngay jël jenc ko, per ko ne noor ba nawet, ñaata weer la? Ah, la plupart mën na 6 weer te du yàqu. Kon pourquoi nguur gi mënta jël matuwaay yoo xam ne li ñuy bayee ci réew mi, comme maalo meeg, soble beeg, tamaate jeeg, carotte beeg, supame bi yëpp, mu am place, commune bu ne am place, wala région bu ne am ay place, ay place, ay place? Parce que lu gis nga li ñu la ma lay wax ne nuñ sonnee ci tukki, buñ ko sonnee ci defar réew mi rek, réew mi jag. Waaw, réew mi dañ see sonnut, waaye buñ ci sonnee rek mu defaru.
Macha Allah. Kon léegi maanaam boo amoon ay kàddu yoo xamante bëgg nga ko lancer, maanaam ki nga xamante ni mooy seen ministre, seen jëwriñ, wala ki nga xamante ni mooy président Macky Sall, pour mu jàppale leen si mbay mi wala mu jàppale baykat yi en général. Bu ñu nee baykat yi nag, baykat yi yëpp la ñuy wax, du baykatu gerte bi, baykatu dugub bi, baykatu mboq, mais baykat yëpp, képp koo xamante ni yaa ngi yor tool di si bay rek, yaakaar naa ne bokk yaa ngi si biir. Kon nekkul ne baykat ñi nga xamante ni ñooy bay bu Yàlla ji tawee rek la, mais képp kuy bay loo xamante ni la ngay bay, Yàlla bu suuf si tooyee nga koy bay rek, yaa ngi si biir, moo xam kuy roosee wala koo xamante ni Yàlla ji moo lay tooyal lay doon. Léegi boo amoon message boo xamante ni bëgg nga ko jàllale ki nga xamante ni mooy suñu jëwriñ, sànq dégg naa nga koy wax, nga ne tant que bala ñu leen a gis rek, maanaam mooy traite jot, campagne jot, ñu sol seen i daal dem si usine ba naan fii soxla nañ fi quelques tonnes wala fee soxla nañ quelques tonnes. Beneen bi it mooy gis nañ ne si ñi nga xamante mooy commerçant yi, bu heure boobu jotee, bu nguur gi tëralee prix, chinois yi indi seen prix bu gën a cher prix nguur gi, baykat yi bëgg leen a jaay, commerçant yi taxaw fële naan dañuy manifester ne maanaam baykat yi nañ jaay seen gerte ñi nga xamante ni ñooy ñu dëkk si réew mi, te ñoom bu engrais bi jotee ñu jël ko di commercer si kaw baykat yi, commerce boo xamante commerce bu jéggi dayoo lay doon. Ndax loolu it est-ce que nekk na lu jaadu? Léegi daal sa dernier kàddu mooy que ne ban message nga bëgg a jàllale boo xamante ni daal bu am importance lay doon, yaakaar nga ne bu si gouvernement bi jotee wala ministre bi jot si it, jàngoro baykat yi dina saafara?
Waaw, sama dernier kàddu, comme fi nga daane rek, nañu gouvernement bi dimbale, ndax xam naa ne ñun moom bu ñëw discipline ci réew kenn ëpp ñu ko. Du ñu takk morceau xonq, parce que maanaam réew mi bu ñu ne li koy doxal du ay morceau yu xonq, du ay wàcc ci tëli bi wala wàcc ci kaw yoon bi. Loolu amuluñu importance. Ñun lu ñu gëm mooy bay jëriñu wala bay dundee. Kon Macky Sall, na nga dimbale képp koo xamante ni baykat nga. Ñaareel ba, na nga dimbale képp koo xam ne sàmmkat la. Ñetteel ba, na nga dimbale képp koo xamante ni nappkat la. Ñeenteel ba, na nga dimbale ndaw ñi nga xam ne ambulant maa leen te ne ci réew mi. Ndax ñeent ñooñu bëgg lu baax doo nga leen taaj ci réew mi. Képp koo xamante ne nii yaa ngi liggéey di daan sa doole, di xëy suba ba midi jot, jàppale ko. Réew mi fu ñu fi xëyee jafewut, fu ñu fi xamee moo jafe. Fu nit xëy xam foo xenu, waaye boo demee la nga fay xamee nga tut xam la nga fa yaakaar moom mooy na sax doo ko am. Kon ministre mbay bi it nañ ko wax léegi na jóg dugg ci xàll bi, ndax comme côté Kabada bi fii la dëkkee, na dugg ci xàll bi seet tool yi, parce que ren ji lu ma lay wax ni boo sàggoon dana bëri tool yi échec lool. Ndax la ko war a mooy Yàlla ji dafa taw. Premier taw nit ñi jiwuñu, mu taw deuxième taw ñu dem ji dugub, troisième taw ba ñu commencé ji gerte, affaire bi taxaw. Tey ku ci am jur gu néew doole doo garaate, wala boo garaate doo ji, wala boo jiyee sa jur googu doo ci liggéey. Am na sama dëkkandoor boo xam ne fii la xëy lonk fasam ba wàcce fas wi dee. Kon nañu dimbale ci tracteur yi, ndax yor fas wi jar 100 000, lonk ko ci machine. Tool boo xam ne leer na la fu mu toll nii yow bu nawet bu wàccoon ak sa yaakaar lu muy rëy rëy 100 000 neewut ci. Nga xëy ci wàcc mu dee.
Te ministère mbay bi ne fi. Te balaa liggéey ñuy xegg ci financement wu mbay, ñu commencé naan baykat yi luñ teg gerte, gerte gi xattanu ko, gerte gi feesut, gerte gi nangam ak nangam. Waaye mais yow, gerte gi su fees, engrais bi dafa fees. Engrais bi jar 450, 450, lan moo ci ne? Baykat dañ gëm seen bopp, dem ci fumier bii nga xamante ni moom la Yàlla jeg seen gannaaw ko di noor ba noor jaax, ku ci def 3 weer, wallaay dem da nga ci bay dugub te doo demati ci engrais. Loolu laa xamoon kàddu yi nga xamante ne nii moom lay tënk. Baykat yi nañu topp fumier bi, def ko seen tool yi, dem bay. Parce que engrais bi ku ko topp mu toroxal la. Engrais ku ci peese, ku ci fere 500 000 wala 1 million, te yow sa mbalxas yëpp boo ko dajalee bu neen wàcc mënoo ci am 3 millions. Mais 2 millions yi ferement, 1 million bénéfice, loolu kañ réew mi di dox? Du dox.
Baax na kon, jërëjëf.